Wu leen ginnaaw. Xam nga lan la? Fu jullit bu góor amee, jullit bu jigéen a ngi ci wetam. Fu ku waay gëmee góor, ku gëm ku jigéen a ngi ca waxam. Yàlla xamul borom mbaxane, xamul borom musóor. Sëriñ Musaa nee na: man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa fa huwa muminun fa la nuxyiyannahu xayaatan tayyib. Sëriñ bi nee na xayaatu tayyib fi dunya huwa al qalbu salim. Nee na mooy xol bu mucc ci yëgteef, mucc ci njëgteef, mucc ci waxteef. Nee na loolu la. Ah, comme sang yi dañu teew, bëgguma dugg ci àqu wax ji rek, ñu koy dégg doy na. Buñ ci bëggee tegaat leneen dina dis ci ñun trop, te kàddu yi mi ngi jub te dara awu ci yoon. Ñu teg ko ci pas-pas rek. Si Malick, suñu capitaine, di ko yóbbante njéggal yeeg ziyaar yi, di jéggalu ci kàddu yi, di ko jéggalu doomu soxna yépp. Tërali na tax rek, waaye bu dul woon loolu sañuñu àddu ci xadara bi. Waxatuma laa ngeen toog, ñu ngi ciy jéggalu. Dafa tolloog su Yàlla baaxee kilifa, kilifa goo xam ne moo la defal, moo la defar, moo la jàngal, moo la yee, moo la tette, moo la jubbanti, moo la def ngay nit, moo tabax sa ruux, moo fóot sa xol, moo fóot sa xel, moo la def nit, moo tax ngay génn. Si Malick, kenn amul fayam. Li ko waroon lépp def na ko. Jubbanti na ndaw yi, moom rek moo yeyoo sargal. Moo fekk ku melul nenn mu def la ba nga nekk nit. Moo fekk àdduna bi yépp wëlbatiku jaxasoo, teguñu nit jigéen muy kenn. Moo ñu génne ci biir géeju lëndëm googu ñu nekkoon, ànd seeg ñun, téye ñu ci loxo, dinu wommat, jàngal ñu suñu diine, jàngal ñu suñu sharia, wommat ñu, yóbbu ñu ci mbaax, yóbbu ñu ci yiw. Malick Fawad, yow kenn la sa njaboot di génn dem feneen doon fa seef. Mbalit moo balee ci sa biir kër, kër goo ko sotti mbalit ma moo fay doon seef, raw ñépp. Loolu si Malick, yow la ko Yàlla defal. Yal na la Yàlla sàmm, yal na nga raw, yal na la Yàlla aar, te joxañ bi yal na egg. Capitaine, yal na yegg ni yoon moo ku mu bokkal ndono li. Maa ngi jéggalu ñépp, di tuub, di sukkaat, di jéggalu suñu yaay daara ak suñu bàjjen, suñu sang. Ñoo ngi sukk di jéggalu, di raam, di tuub, jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.